Waaye itam di bàyyi xel li nga xamante ni moom la askan bi di xaar ci ñoom comme ay mission. Que ne du question que dañu lay dénk diiru li nga fiy nekk, bu ñu la noppee dénk da nga war a doon seenum noonu. Parce que président Macky Sall, jàppal, avant muy yegsi au pouvoir, nekk président de la République, ban poste la jaarul ci réew mi? Kooku jàpp naa ne dema mooy li waroon a gën a rafet ci ñi nga xam ne ñoo fi mos a jaaree. Mais mooy politicien bi nga xamante ni amaana moo gën a nooy nu mu opposé ba yegsi au pouvoir, mais mooy ki nga xamante ni bi demam jotee moo gën a suufeel li nga xam ne moo di deru Sénégal. Parce que bàyyil xel, laataa muy dem, waxuma la sax ci biir réew mi, mais même bitim réew, bët bi ñu doon xool Sénégal, da nga yëg ne bu ñu leen doon xool ak ñaari bët, gëmm nañ benn bi ba léegi dañ leen di piis ak benn bët. Loolu lan moo ko yóbbee? Mooy façon bi mu doon doxalee ci mujjam. Waaye itam nag dem ba nga xamante ni dara desewula lu dul dem, yaa ngi war a am xëy booy wuti feneen, am na Macron bu la jox benn xëy, au lieu que nga respecté Sénégal bi nga xam ne day continuer di la jox salaire donte la liggéeyal tooñ, parce que yaa ngi dem di liggéeyal France, respecté wooñu ñun ñi nga xam ne dañuy continuer di la jox amaana sa sécurité wala comme ça. Loolu yëpp defuloo ko, mais caisse noire bi nga xamante ni ñun ñoo la ko voté loon pour année bi, wala boog itam yaa sàkkoon ñu voté ko pour année bi, au lieu que nga bàyyi fi kii topp sa kaw li nga xam ne mooy weer yi mu fi war a def, mais nga fëq kees ga daw ak moom. Loolu ku ko mënta tuddee leneen loolu ak càcc, jàpp naa ne xamagoo tur wi dëgg-dëgg. Toujours nag bu dee sàcc gu mag ay milliards, dañuy wut tur wu rafet ñu jox ko. Bu dee ne ab ginaar la sàcc ci koñ bi, ñu jox ko tur wu leer bi dëgg-dëgg. Mais ala kulli li muy feeñal mooy Macky, encore une fois, sàcc la, ñi mu doon ànd la ñoom tam ay sàcc lañ.
Mu ngoog, comme ni ko Mansour waxee, mu mel ni loolu ñu ci bëri daal dinañ ci rek réagir, parce que gis nañ ki nga xamante ne ni moo di Mamadou Ibra Kane, di journaliste waaye tamit di homme politique, moom daal dina àdd ci mbir ya. Mu mel ni ci entretien bi nga xamante ne ni doon na ko def, moom Mamadou Ibra Kane mi ngi wax ne sax déglu na bu baax a baax li nga xamante ne ni moo di entretien bu président Bassirou Diomaye Faye, waaye moom dafay interpeller directement l'ancien président Macky Sall, di sàkku ci moom rek mu indi ay leeral ci tuuma yi nga xamante ne ni le président Bassirou Diomaye teg na ko ci kawam. Tey ji yow naka ngay gisee kàddu yooyu? Ndax moom président Macky Sall war na mun a indiwaat ay leeral ci loolu, waaye est-ce que tamit ay leeral képp war na mun a sottal mbir yi?
Waaw, bu dee Mamadou Ibra Kane de, wax dëgg Yàlla, ñun moom ci ñi ñu njëkk laaj la bokk. Comme ñun mënuñoo jote ci président Macky Sall, te bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo doon góorgóorlu pour li fi Macky Sall nekkee woon mu continuer. Dafa bokk moom ci ñi ñu war a indil tontu ci li nga xamante ni moo di jëfin bi nga xamante ni président Macky Sall jëf na ko ak ñun ci caisse noire boobu. Maanaam moom bu ko neexee moom mu dem laaj ci président Macky Sall, mais ñun fi léegi ñuy gis président Macky Sall, ñi ko fi nekkaloon wala boog itam ñi nga xam ne ñoo jàppoon ne politique am dañ ko war a continuer, ñoom la ñuy njëkk laaj. Parce que compte yooyu, ñun dañoo bokk ci ñi nga xamante ni jàpp nañ ne képp koo xamante ni àndoon ak président Macky Sall, rawatina dernier moment nga dem jàppale ki nga xam ne moo di Amadou Ba, mooy kon d'accordoon nga ci doxalin bi nga xamante ni président Macky Sall mu ngi ko doon doxal. Ci biir doxalinam boobu nag daf ci bokk fokk caisse noire daw ak moom. Léegi nag kon Mamadou Ibra Kane, comme ci ñooñu la bokkoon, ñi nga xam ne d'accordoon nañ ci continuité bi, ñun balaa ñoo yegg ci président, comme mënaguñ koo gis, nañ yem ci moom laaj ko: Mamadou Ibra Kane, ki ngeen doon jàppale pour mu continuer li nga xamante moo fi nekkoon, ndax fokk caisse noire gi da ngeen bokk ci ñi mu doon séddool xaalis bi wala déet? Loolu après amaana dinañu si indil ay leeral. Mais moom Mamadou Ibra Kane, encore dama ciy taxawaat que bokkoon na ci ñi nga xamante ni d'accord nañ ci jéggalu fiscal bi nga xamante ni président Macky Sall defoon na ko ci mujjam, jëmale ko ci këru taskatu xibaar yi. Te loolu itam daanaka bokkoon ci scandale yi nga xam ne def na ko ci mujjam. Nga yëg ne ci moment boobu ñoom ñëpp d'accord nañ dem photo wu ak moom, ginnaaw bu ñu waxtaanee seen biir ba jàpp ne léegi li ñu yoreloon état bu Sénégal wala boog itam li ñu yoreloon askanu Sénégal ci alal, bàyyee nañu ko. D'accord na ci loolu. Kon comme d'accord na ci loolu, lii yaakaar naa ne bu taxawee mu mel ni benn information bu rëy ci ay nopp mi tam, bon, peut-être suñ xel lay fowee, mais ñun xam nañ.
Mais jàppoo ne aussi daf ko wax juste pour lenn yi nga xamante ne ni peut-être lu président Macky Sall warloo ak sénégalais yi la, mu war ko mun a ñëw def aussi?
Parce que bi président Macky Sall jëlee suñuy milliards yoo xamante ni amaana amu ci benn cër moom Mamadou Ibra Kane, amu ci benn cër moom président Macky Sall, pare pour jéggal leen ko, taxawuloon di ko poser benn question ci pourquoi ak fan ak fan nga ko teg. Kon moo tax kon bu defee benn réaction, jàpp ne Macky Sall war na ñëw leeral ci lii, te démb ak barki démb bi mu leen di jéggal ñoom li leen concerné, mu nangu woon ko te sàkku si woon benn leeral. Kon damay gis ne rek nekkul amaana demande boo xam ne bu objectif la, dafa doon rek loo xamante ni peut-être coût la boo xamante ni encaissé nañu ko te mu xaw a métti ci ñoom lool. Parce que lu mëntu xew itam, mën nga ne scandale la ci biir scandale yi nga xamante ni ñoom seen bopp dina jafe lool ñu layal ko, parce que daf ko ki ko def, daf ko def daw.
Toujours ñi ko doon faral di layal da doon nekk suñu ay bët, amaana ñuy expliquer et tout. Mais est-ce que président Macky Sall, dernier moment am, lu bari lu mu doon def, ñu bari daan nañ ci déglu seen ay xalaat wala déet? Lu mel ni sortie Alioune Sall bi leeral na ko que ne dernier moment yi mu doon jël ci ay dogal, ñu baree bari ci ay conseils ñi nga xam ne ñoo ko war a conseil lu baax, daawu leen déglu, daawu ci wax ak ñoom. Léegi nag bu dee caisse noire bi daf ci bokk, mën na poser question yi, mais ala kulli alin li muy sàkku, ñun ñëpp moom la ñuy sàkku, mooy le président Macky Sall, yoonu Sénégal ci boppam na xam ne dafa am affaire ak moom. Maanaam yoonu Sénégal na bàyyi xel ne Sénégal fii la ñu àttee Hissène Habré, président wu beneen réew la. Kon mënuñu toog ci biir réew mi.
Waaw, mais ñu gis président aussi liñ ko li war a mun a tax peut-être ñu teg ko àtte ko nekkul peut-être lu ndaw, parce que bu ñu xoolee ay Hissène Habré yooyu yëpp.
Mais attention, Attention, président Macky Sall, li fi xew ci mandaam yëpp, lu ndaw amu ci de.
wutee na lool. Ah, haute trahison moo mun a tax ñu war a mun a àtte kii di président, ancien président.
Haute trahison moom amaana ñàkk ko définir, mais président Macky Sall fi mu toogee 2012 ba 2024, saa bu xëyee ci haute trahison lay xëy. Ndax kay définition bi nga xamante ni moom la bëgg ñu jox ko ak tey ñi nga xam ne ñoo régime bi nekk en place, ban définition la ñuy jox haute trahison mooy question bi. Te jàpp naa ne président Macky Sall, yoon la mu ñëwaat ci réew mi, yoonu réew mi teg ko mu leeral yenn scandale yi nga xamante ni yu flagrant la. Bi ci mujj mooy li ñuy wax nii, mais ñaata sénégalais ñoo ñàkk seen bakkan ci loo xamante ni moom moo ko sabab? Ñaata sénégalais ñoo ñàkk seen bakkan ci loo xam ne moom moo tëju saalam naan kafeem, amaana suukar ci saf bu ëpp wala boog itam suukar bi manqué, mu xëy ne toxal naa ay élection. Après ay sénégalais génn manifester ci xeex ba nga xamante ni am na ci ñu ñàkk seen bakkan. Lu jiitu loolu, ñaata nit ñoo ñàkk seen bakkan ci loo xamante ni amul benn explication bu ci am, lu dul ne am na benn leader politique boo xamante ni wala boog itam adversaire politique boo xamante ni jàpp naa ne war nañ ko mën a liquider politiquement, bu ñu demee ak moom élection mu gagné ñu, naka laa ko mën a def ba dominer kooku wala boog itam ba faagagal ko? Mooy damay lor ay bakkan yoo xam ne dañuy taxaw résister ne loolu du fi amee. Jàpp naa ne président Macky Sall, bu dee ne nii lañ ko bàyyee rek mu dem, ëllëg Sénégal président bu ñëw mën nga installer dictature, ànd ci ak say ñoñ, ñu def lu leen neex. Ëllëg bu ngeen wàccee, lenn rek mooy am: dem Maroc dëkki, dem États-Unis dëkki. Après ñi nga xam ne ñoo yoroon yenn bërëb yi, moo xam gendarmerie la, moo xam yenn direction yi la, ñu changé leen, après bàyyi leen noonu mu sedd. Dafa war a nekk leçon boo xam ne dañ koy jox le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye que ne ëllëg saa boo sentiroon def ak dictature comme ni ko fi président Macky Sall nekkee woon, boo wàccee ëllëg sanction bii mën na la dal. Mais waruñu rek di fal président, bàyyi ko muy def lu ko neex, di wax lu ko neex, ay ñooñam nekkee ci dundin bu leen neex, di lor askan wi, di dox ci kaw askan bi, di faat ay bakkan, après wàcc noonu rek dem toog comme ça, dafa yomb trop trop trop. Encore une fois, tey ñu ngi toll ci caisse noire, amaana mbirum alal la, mais la ko jiitu woon moo gënoon métti fuuf, parce que ay bakkan la woon yoo xam ne dafa wadd. Kon jàpp naa ne président Macky Sall dafa am compte yu bari yu mu war a rendre Sénégal yi. Du yoon ñu bàyyi ko nii rek mu dem. Amaana yoon tegoogul, raggaguñu ko, defaraguñu ko ba war a dëgmal yenn liggéey yu bari yi nga xam ne am nañ ci am war nañ ko ci def. Mais ci réewum Sénégal amatu fi njombe ku ñu woon war a topp, wala amatu fi njombe ku caabi di féete ginnaaw, parce que le président actuel bi fi nekk, prison la bàyyeekoo dem palais de la République. Le premier ministre actuel bi fi nekk, prison la bàyyeekoo dem fi nga xamante ni moo di primature. Kon jàpp naa ne kon ci réewum Sénégal jamono bi amatul koo xamante ni dañ naan la jomm nga dem kaso, wala boog itam jomm nga yoon war a am ak yow affaire, ñu naan la fii nga jaaroon wala boog kilifa sàngam nga.
Ci loolu sax, jàppoo ne tey jii bu fekkee ne lancé bi ñu nekk bu ñu ko continuer, parce que lii nga xam ne moo di ay révélation génn démb, kenn yaakaaru ko woon. Ñu ngi doon wax ci crime yi nga xam ne moom peut-être moom ci nguuru Macky Sall la ñu ko amalee, mais tey jii bu ñu ñëwee mu mel ni ay détournement di feeñ, feeñeewul ci fi ñu ko doon yaakaare, peut-être yeggaguñ fa ci ay ministre wala ay DG, mais ci ancien président de la République. Tey jii nga yaakaar ne audit bi bu gënee xóot ci képp koo xamante ne ni yoroon nga askanu réew mi, mën nañ ci xaar yeneen révélation yoo xamante ne ni sax dina romb lii?
Xam nga, dama yàgg wax, wax naa ko ci ginnaaw que ne.